Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
جبلين
Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihil khatim nasiril hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim.
نسيما سرى
Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadhal mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari.
فإن نسيما مثله سيتم
Ñu ñëw suñu darsu nasiha incha allah.
شفاء سقامي يتم
Ginnaaw bi nga xamee ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu doon dundee ak saxaabaam yi, ni mu leen xëccee jës bu leen yóbbu leen ci pay Yàlla bi subhaanahu wa taala, dégg nga, ba noppi indiwaat leen ñuy dund shariatu, ñu xam attee sharia fan mooy cosaanam, lan mooy dëgg-dëgg fi mu soqe koo yépp.
إلى رحمة الله إلى خير
Yaa ngi dégg sallallahu alayhi wa sallam.
أحمد الماحي إليه توجهي
Foofu nag fastaqaamati shariatu fi ahliha, maanaam ci la sharia taxaw ci ñoñam, maanaam ñoom ñu samp sharia, ñu taxawal ko, dégg nga, ba ñuy dund dëgg-dëgg sharia, mu mel ni kuy jëfe sharia, comme ni ko majj bi di waxee, kii dafa mel ni ku xamul Yàlla, foo ko fekk rek mu ngi def nangam, mu ngi def nangam, te fekk dëgg-dëgg dund sharia mooy xam Yàlla, mooy xam xaqiqatu, parce que du nit ki jëf ba muy jëf, waaye la ca ginnaaw jëf ja, parce que jëf ja dafay junju la ca ginnaaw jëf ji.
وسيان عندي محمد
Waaw, jëf ji dafay junju la ca ginnaaw jëf ji. Léegi nag jëf jooju nga xam ne moom lañ tuddee zahiru shariatu, dégg nga, la ci ginnaaw jëf ji nag moom mooy dëgg-dëgg xaqiqatu. Moo tax sharia mënta tënku mukk wala mënta sukkandiku mukk lu dul ci xaqiqatu, parce que xaqiqatu feeñ waayam moom mooy shariatu. Mu ngi mel ni nga ne yére rek, yére luñ ko ñaw ñaw, luñ ko daamina daamina, boo xoolee yére bi ba nga yaakaar ne yére bi mooy nit ki, fekk déedéet, yére bi dafa jël melo nit ki rek, waaye yére bi du nit ki, dégg nga. Waaye li ci ginnaaw yére bi moom mooy xaqiqa bi, te moom mooy nit ki. Noonu itam la sharia mel, dégg nga. Moo tax sharia saxaaba yi après bi ñu ànd ak yonent bi mu jàngal leen dëgg-dëgg Yàlla, dégg nga, ñu xam ko di ko dund, ci lañ samp nag shariatu islamiya, yaa ngi dégg, ci ñoñam, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci boobu daaira. Walam taawaj fi ahadin minhum, te musta dëngu moom sharia, musta dëngu ci kenn ci ñoom. Moo tax képp ku ñëw nekk xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne li mu njëkk a def mooy fonk shariatu islamiya, dund shariatu islamiya, di ko dundale itam. Moom la Baay doon jàngale naan wasaana ilahi nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yàlla fegal na ma sama bakkan bi, duñ gis mukk ma jeng dem ci loo xamante ni du lu sharia gërëm, dégg nga. Loolu yëpp lu mu ci jublu, dafay jublu ne xaqiqatu xalifa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Te dëgg-dëgg ki xam Yàlla mooy ki mën a dund shariatu dëgg-dëgg. Yonent mu ngi koy wax benn bis, mu ne lépp lu ma jëf ba ngeen ma ciy ree, mu ne maa ngi gën ci ki nga xam ne ci loxoom la sama bakkan bi nekk, dégg nga, man maa leen gën a xam Yàlla te maa leen ko gën a ràññee. Parce que loolu dafay faral di am ci lenn ci majju bi, da ngay def dara rek ñu commencé di la ree, ñaan xool ko moom fu ko fekk mu ngi def lii, foo ko fekk mu ngi def nangam nangam, di la ko jéem a jamee, fekk loolu ñu lay jamee yow yaa ngi ciy dund xaqiqatu Yàlla, te fekk xamuñu loolu noonu. Loolu luy faral di am la, ay xaalal la rek yu faral di gane si lenn ci suufiyanke.
محب
Wa in zaharat falataatun fi nazrin minhum fa innama zahara li ta'sis shariati alayhi. Mu ne waxtu feeñee lenn ci sellal yi, dégg nga, ci lenn loo xam ne lu néew la sax wala lu xeebu la, mu ne fa innama zaharat li ta'sis shariati alayhi, mu ne na nga xam ne loolu dafa feeñ ci ngir sos shariatu ci moom, dégg nga, dafa feeñ pour sos shariatu ci moom.
أتيتك
Lépp lu ñu feeñal ci ay sellal ak yu demee noonu, xamal ne loolu pour rek maanaam sos sharia la, pour dëgëral shariatu islamiya la, dégg nga. La annahu xujiba xaalal fi'li, mu ne duur rek ne lu maanaa dañ koo kiiraayal ci xaal ak jëf ji. Masalan nga fekk nit di sëgg di sigg, allahu akbar, nangam nangam, dégg nga, jëf jooju nekk sa kiiraay ba nga yaakaar ne kii ci caaxaan la nekk, duut ne xaqiqatu sharia lay def, te xaqiqatu sharia moom mooy xaqiqatu Yàlla, dégg nga, moom lay def. Dama gis benn kuy woote woon ne suufi la, muy ñàkkal fayda julli, dégg nga, mu naan julli mooy lan, julli amut, yaa ngi dégg, du taalibe Baay nag ci xaqiqatu, du taalibe Baay, waaye dañuy woote woon ne xam nañ Yàlla. Waaye loolu yëpp ma xam ne kii dëgg-dëgg sëriñam daf koo réeral ci xaqiqatu julli.
Waaye su xamoon luy xaqiqatu julli, mu xam taxawaayu nit kii ngay wax, kii taxaw naan allahu akbar, yaa ngi dégg, dina xam ne julli du neen, julli du caaxaan. Te yonent bi maa yantiqu anil hawa, du wax ci caaxaan. Parce que le fait que mu taxawloo nit ñi, sallu kama ra'aytumuni usalli kayfa yusalli nabi sallallahu alayhi wa sallam, jullee leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. War nga poser question naka la yonent bi di jullee. Su boo xamee nu yonent bi di jullee xaqiqatan, di nga xam ne julli du caaxaan. Moo xam bu feeñ bi, moo xam bu nëbbu bi, nga xam ne du dëgg-dëgg caaxaan. Parce que bu feeñ bi moo lay tegtal bu nëbbu bi, te bu feeñ bi mooy tariqa bi nga xamante ne moo lay àggale ci dëgg-dëgg bu nëbbu bi. Dégg nga, moo tax mu ne jëf ji bu mu nekk sa kiiraay, dégg nga, waaye bal li taqa al mushahada fi kayfiyati uqubati wal adab. Mu ne waaye ngir taxawal, dégg nga, dëgg-dëgg mushahada, maanaam feeñuwaay jëmm yi feeñ fii nii, nga gis ne mu nekk lu feeñ, nga gis jëmm yi feeñ fii nii, nga gis mu nekk lu feeñ, jëmm yooyu am na lu ci ginnaawam lu koy yëngaloo, lu koy defloo. Moo tax nuxaat yi di wax ne, borom xam-xamu naxaw yi di wax ne al faa'ilu huwa Allah, maanaam kii jëf mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Su fekkee ne Yàlla mooy kii jëf, kon li fi nekk di yëngatu di def dara dëgg-dëgg du moom. Te maanaa sharia mooy feeñuwaayu jëf yi, mooy jëf yu feeñ yi, waaye dëgg-dëgg li ci ginnaaw jëf yi, dégg nga, loolu mooy xaqiqa bi, te loolu mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax al faa'ilu huwa Allah. Loolu yëpp nag ngir taxawal rek mushahada la. Mushahada mooy li ñu gis nii, taxawal ko, dëggal ko ni dëgg-dëgg mooy li am, waaye li ko taxawal nag dëggal ko, loolu moo ngi ci ginnaawam, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Dégg nga, fi kayfiyatil uqubaati wal aadaabi, ci naka la mujj yi di amee. Mujj yi liñ ci namm mooy jëf yi nga xamante ne saxaaba yi dinañ ko fi bàyyi, yonent bi dina ko fi bàyyi, nit ñu sell ñi ñëw toppaat ci encore continuer di ko def. Xam nga julli yonent bi fii la ko ba, ñu ngi continuer ba léegi ñu ngi julli, yaa ngi dégg, loolu mooy uqubaat, mujj yi nga xamante ne bàyyi nañ ko fii nii, dégg nga, wal aadaabi ak teggin yi. Waxtu nekk teggin itam war nañ koo toppatoo. Bokk na ci boo julli da nga war a dem jàpp, amoo droit nga jàpp sans nga julli sans jàpp. Képp ku julli sans jàpp, yow xéefar lañ lay jàppee. Kon loolu yëpp ci tegginu julli la, yaa ngi dégg, ak yéene yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mu ngi ci. Kon aadaab yi nga xamante ne mu ngi ànd ak shariatu islamiya, loolu itam lu ñu war a dund la. Maa tamakkuni saahibil faltati wa zallati fi hadratil muayana, waaye ànd ak nag mu nekk ku dal, mu nekk ku teey, mu nekk ku am place tamakkun, yaa ngi dégg, borom feltata bi, maanaam borom sellal googu noonu, dégg nga, waaye wa zallati ak borom jéng-jéng bi, ñoom ñëpp ñu nekk ñoo xamante ne dañu war a dal nag ci pays bi, dégg nga, fi hadratil muayana, maanaam ci pays ak jàkkaarloo, ci pays ak face à face, ñu gis, ñu xam ne dëgg-dëgg yëf yi lii la, lii la. Wal mushahada, yaa ngi dégg, ak lan mooy pays mushahada, dégg nga, wal muraqaba ak pays fuglu. Gis nga fii indil nañu maqaama ihsaan, muayana, kon dina firi maarifa. Maarifatu mooy lan? Lépp looy jëf ne fekk nga xam ko. Laa yaxillu ala almukallafi an yafaala fi'lan hatta ya'lama hukma llaahi fii, comme ni ko Laxdari waxee. Du dagan mukk ci mukallaf mu jëf benn jëf lu dul dafa xam lu ci Yàlla atte. Kon amul benn jëf boo xam ne war nga koo jëf lu dul war nga xam ne lii lan la ci Yàlla atte, ci zahir, ci baatin, ci baatinu baatin, dégg nga. Kon nga xam ne xadaratu muayana mooy xadaratu maarifa rek, dégg nga. Muayana mooy xam jàkkaarloog janoo face à face ni lii may def lii la, te lii mooy asloom, dégg nga. Loolu nag xataa nit ki su jullee war na xam ne man sama julli gi nangu nañ ko wala nanguwuñ ko, dégg nga, soo àggee ci boobu xadara. Wal mushahada ak nga seede itam li fi nekk, wal muraqaba ak dëgg-dëgg di fuglu waxtu wu nekk li fi nekk itam, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kama waqa an nisyaanu lil anbiyaay, comme ni nga xamee ne taxawee na ci yonent yi fàtte, mu mel ni dañuy fàtte, fekk déedéet, yonent yi duñu fàtte, dégg nga, waaye dañuy fàtte fàttelu ngir lan? Li tanbaniya alayhi ahkamu sahwi fil ibadat, ngir ñu mën a tabax, yaa ngi dégg, attey sahwu mooy sàggante, ngir ñu mën a tabax attey càggante, dégg nga. Moom nga dégg alquran di wax ne waylu lil musallina alladina hum an salatihim saahuuna. Saahuuna, as-sahwu mooy fàtte, yaa ngi dégg. Loolu yëpp ngir tabax ko moom moo tax yonent yi di fàtte fàttelu, te fekk fàttewuñ, waaye dañoo bëgg a tabax benn atte ci shariatu islamiyya, te atte boobu moom mooy sahwu, moom mooy, yaa ngi dégg, fàtte wala càggante. Can fan fil ibadaati, ci jaamu Yàlla yi, dégg nga, laa fi tabliixi, waaye du ci jottali yi, Dégg nga, du ci jottali yi. Moo tax nga xam ne yonent yi duñuy nu ñuy fàtte, parce que tabliir mooy jottali. Yonent yi duñ fàtte mukk la ñuy jottali. La leen Yàlla sant moom la ñuy jottali, bu jeexee jeex na, duñ ci yokk duñ ci wàññi. Kon ñoom duñu fàtte. Waaye buñ fàtte fàtteloo, parce que daf ñu bëgg a indil ay atte ci saxwu, yaa ngi dégg, ci shariatu islamiya wala ci jaamu Yàlla yi. Dégg nga, mu ne li annahu la xukma yan banni min nisyaani tabliir. Mu ne parce que dégg nga amul benn atte boo xamante ne dina tabax fàtte, yaa ngi dégg, ci jottali yi. Yaa ngi dégg, loolu amut, parce que yonent yi Yàlla dafay wàcce ci ñoom wax yu, wax yu boobu duñ ci fàtte virgule, duñ ci wàññi itam virgule, duñ ci yokk itam virgule. Yaa ngi dégg, moo tax yonent yi xaqiqatan duñu fàtte. Wala fi asli tawhid, te du itam ci aslu tawhid. Tawhid cosaanam dëgg-dëgg amut fàtte. Yaa ngi dégg, sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon dundee, te moom mooy baayu, dégg nga, mu waxiduuna yi, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Fa kullu man waqaa lahu min alsahabati maa yushabbihu almaasiyatu fa rabbu jalla wa ala axada qalbahu wa jazabahu law xatta tanbani alayhi ahkaamun liman baadahu. Sahaaba yooyu waxtu wu taxawee ci ñoom lenn lu nuroo maasiya, mooy Yàlla, dégg nga, waxtu wu nuroo ci ñoom, Yàlla subhanahu wa taala dafa jël xolam, xolu sahaaba yi boobu nga xam ne ñu ngi daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dégg, mu xëcc ko, yaa ngi dégg, ngir mu tabax ci ñoom, dégg nga, att yooyu noonu ngir seen ginnaaw, dégg nga, buñ ñëwee, parce que ñoom ñooy, dégg nga, royukaay yi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko: ashaabi kan nujuumi fa ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum. Sama sahaaba yi ñu ngi mel ni biddiw yi, képp ku ngeen ci topp rek di ngeen nekk ku jub. Kon ñooñu su fekkee ne yonent bi joxoñ na ne ñoom ñooy yoon yu jub yi, kon du am mukk ci maanaa yoon ci ñoom ñuy mooy goo xamante ne ëllëg dañ ko fi bàyyi, dégg nga, saxa maanaa nit ñi di ci topp, dégg nga, di ci xal ko. Moo tax mu ne saxaaba yooyu waxtu woo gisee ci ñoom lu mel ni mooy, mu ne da ngay gis ne ci saasi Yàlla dafay xëcc seen xol yi, sànniwaat leen, jës bu leen, yaa ngi dégg, xëcc leen ci biir pays bi bañ mën a tabax ci loolu ñu defoon benn atte boo xamante ne da ngay xam ne lii kat saxaabi yu bii bi mu ko defee atte bii lañ ci bëggoon a feeñal, atte bii lañ ci namoon. Loolu moo tax. Waaye duut ne ñoom ay mooykatu Yàlla lañ, déedéet, duñ ay mooykatu Yàlla. Mu ne faf xam comprendre lu tax li man baadahu, ginnaaw ñi nga xam ne maanaam ñeel na ñi nga xamante ne dañuy ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaaw sahaaba yi alayhi salaam ridwanullahi alayhim. Wa iyyaka min al bahsi fa innahu daqiqun. Mu ne maa ngi lay dénk nag na ngay gëstu, nekkal gëstukat. Mu ne parce que lii ma lay wax ni lu sew la, maanaam yu sew la, xam-xam yu sew la, dégg nga. Wa kadhalika kullama waqaa min shibhi tashajuri baynahum, dégg nga, maa waqaa illa al istinbaati, dégg nga, ajillati sahaba asrari nusus. Mu ne naka noonu itam lépp loo xamante ne feeñ na ci ñoom, dégg nga, lépp loo xamante ne taxaw na ci ñoom min shibhi tashajur, maanaam loo xam dafa nuroog tashajur. Tashajur mooy xëccoo, di am ixtilaaf, naan kii naan nii laa gisee, kii naan nii laa gisee, kii naan nii laa gisee. Te loolu xam-xam la boo xam ne ñu bëri dañ ciy daanu, parce que ñu bëri dañuy taxaw ne li ma wax rek mooy dëgg, li keneen wax du dëgg. Fekk déedéet, du loolu. Li taxoon yonentu daan wax ne ixtilaafu ummati rahmatun, sama wuute xeet bi yërmande la. Yërmande googu xam-xam bi ciy feeñ la ci namm, yaa ngi dégg. Waaye du wut rek ne dëgg-dëgg ku wax lu dul noonu rek ñu ne lii du noonu, feeg mu ngi taxaw yaa ngi koy sukkandiku la nga wax ci sunna, dégg nga, ci alquran, yaa ngi dégg, subhanahu wa taala, ci alquranu Yàlla bi subhanahu wa taala, dégg nga. Moo tax te shaajur waxtu wuñ ko defee mooy xëccoo, xiiroo ak ŋaayoo, dégg nga, ci seen diggante. Mu ne loolu taxawalu lu dul nga xam ne rek istinbaat la, maanaa ay wuute rek la, dégg nga, maanaa wuuteeg ajillati saxaaba, maanaa saxaaba yu mag yi seen wuute gi ñuy wuute, parce que kii day gisee nii, kii gisee nii, kii gisee nii. Su boobaa nag yow koo ci topp rek di nga jub, koo ci méngoo xaatiram rek di nga jub. Loolu laa la doon wax sànq, li yonent bi doon wax ne sama saxaaba yi ñu ngi mel ni biddiw yi, koo ci topp rek, dégg nga, da nga jub. Waaye jamono ji dañoo nekk ci jamono ju jafe boo xam ne kenn ku ne lam wax dafa yaakaar loolu mooy liy dëgg, ndam wax dafa yaakaar ne mooy liy sax. Yaa ngi dégg, gis naa ci ñoo xam ne dañoo metti, dañoo metti. Su ma waxee dañoo metti mooy waxtu wu nekk ñoom seen xam-xam mooy dëgg. Waaw, keneen daal xam-xamam du dëgg, waaye ñoom daal seen xam-xam rek mooy dëgg. Loolu mooy réere shariatu islamiya, mooy réere sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye loolu mooy réere tawhid itam. Yaa ngi dégg, loolu mooy réere tawhid. Waxtu nit waxee, nit ki li ñuy bañ mooy nga wax wax joo xam ne amul benn dalil.
Wax joo xamante ne amul dalil, amul fekk foo ko teg, loolu moom dañ koo tere. Waaye nit ki booy wax, dégg nga, na nga wax wax joo xamante ne dafa am ci lu mu fonde. Fonde wu na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy hadis, te mu nekk lu wér. Fonde wu na itam ci alquranul karim, mooy waxu Yàlla subhanahu wa taala, mu nekk lu wér loo xam ne kenn mënu dindi. Loolu boo ko indee, maanaam boo indee masala boobu, lu wér la, amul kenn koo xamante ne mën na koo teggi. Dégg nga, moo tax loolu maanaam saxaaba yu mag yi daan nañ ko def, même ñi toppoon ci ñoom itam, yaa ngi dégg, daan nañ ko def. Loolu nag mooy asraaru nusuus, mooy mbootu texte yi nga xamante ne mooy sharia shar'iyya, asraaru nusuus shar'iyyati minhu. Loolu mooy mbootu texte sharia yi nga xamante ne mu ngi tukkee ci moom. Loolu moo tax sharia boo ci ñëwee nga gis ci ixtilaaf, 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 yaa ngi dégg. Wa yatamayyiza liman baadahum alxaqu min al baatil. Mu ne nga gis nag mu daal di peser, mu daal di méngale, dégg nga, ñeel ñi seen ginnaaw dëgg, dégg nga, tukkee ci loo xamante ne neen la. Yaa ngi dégg, dëgg ak lu dul dëgg su taxawee, dañuy delluwaat ci ixtilaafu saxaaba yooyu noonu, ñu xool ci lii dëgg ak lu dul dëgg. Su fekkee ne kenn ku nekk la nga indi méngoo na ak benn saxaabi yu lam defoon, su boobaa rek nga gis ne dinañ wax ne lii dëgg la. Loolu moo indi ba ci kabbaru néew, dégg nga, daf ci am ay ixtilaafaat. Dégg nga, ñi naan ñeenti kabbar la, ñi naan juróomi kabbar la, ñi naan juróom-ñaar, ñi naan juróom-ñett, ixtilaafaat am na ci. Te tey boo ko defee, boo fi defee ñetti kabbar, gaay ne la subhanallah. Boo fi defee juróomi kabbar, gaay ne la subhanallah. Boo defee juróom benn kabbar, gaay ne la subhanallah. Te pourtant am na ci diine islam, am na shariatu islamia, hatta Mawla Cheikh Alassane Dème radiyallahu anhu bind na ci. War nañ ci bàyyi xel. Su ko defee maa ngi guddal, ma tënk fii ba suba incha Allah ñu continuer waat ci nasiha bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad haqqi miqdaari.
ثم سلامه أسير إلى المولى وللبعد قد طال، عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى حضرة الأضواء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.